Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ñëwaat tey comme niñ ko doon defee, di eggale jàngatante yi ñuy wala labirante yi ñuy def ci téere bi di Fathul Azim. Benn weesu ñu ngi yemoon ci bayt bi maam Cheikh Mbaye di waxe ne da'il xabixa wa da'il razaila wal tu'na bi talabi lil fadail. Tey nag ñu ngi tàmbalee ci bayt bi mu wax ne fatruk wa da uxayya ma taassara wa baadiranna lilladi tayassara. Mu ne fatruk wa da, kon day ñaari baat yoo xam ne daanaka ñoo bokk li ñuy firi, mooy na nga teg, na nga bàyyi li nga xam te ne dafa jafe te nga gaaw dem ci li nga xam ne moo jàppandi. Loolu misaal mi ñu ciy joxe mooy su fekkente ne tey jii da ngaa war a def benn mbir, ngay bëgg caa def lu bari te mënagoo lu bari la, nee na na nga defandi la ci jàppandi ba ngay mën lu bari. Par exemple bi may joxe, boo ne woon tey jii maa bëgg a wàccee ab kaamil tey ci bis bi, nga dem ba nga xam ne sa temps mayu la ko, nga ne ah, kaamil boobu kat mënta nekk. Jàngal kon li nga man, li la sa temps may, bu beneen yoon nga eggale ko, ndax du ne forcément rek da nga koo war a def lépp tey. Kon noo tax mu ne fada, loolu exemple rek laa ci joxe, wala sax ba ci xale yi nga xam ne dañuy bëgg a tukki ak yooyu. Lii exemple la ci ñoom, ci ne su fekkee da ngaa bëgg a tukki te jàppandeegut, nekkal ci li jàppande ci jamono jooju ba tukki di jàppande nga dem tukki, waaye bul toog rek di tëdd ak nelaw naan damaa bëgg a tukki. Moo tax mu ne fa daa watruk uxayya ma ta'assara, nee na na nga tegandi li nga xam ne dafa jafe, wa baadiran na te nga gaaw dem def li nga xam ne tayassara moo jàppandi. Mu waxaat ne qad thabatat izzatu man mawlaahu qad kaana kanzahu fala yansaahu. Nee na kii de, maam Cheikh Mbaye nee na kii de ku am ak tedd nga lay doon, tedd nga gu sax dàkk lay àndal. Mooy kan? Mooy ki nga xam ne coffre-fort am, delluwaayam du kenn ku dul boroomam, nga xam ne du ko fàtte mukk. Toujours delluwaayam, coffre-fort am mooy suñu borom subhanahu wa taala. Mu ne fa zu kamalil aqli man qad i'tamad fi rizqihi ala ilahihi faqat. Nee na boroom xel mu mat nag mooy ki nga xam ne wërsëgam wékku ko ci kenn ku dul ci boroomam, maanaam wërsëgam amul fenn fu mu koy xaar wala fu mu koy wekk ci moom ku dul suñu borom. Koo xam ne jox na ko dara sax, wala nga xam ne wërsëgam jaar na ci moom, day xam ne daa jaar ci moom rek, waaye ci suñu borom la jóge. Moo tax mu ne fa zu kamalil aqdi, boroom xel mu mat de mooy man qad i'tamad, mooy ki nga xam ne dafoo sukkandiku fi rizqihi, ci wërsëgam, ala ilahihi faqat, ci boroomam kese. Mu ne nag wa ma radiya bi xismatil ilahi lam yaxzan ala ma fatahu min an ni'am. Nee na képp koo xam ne gërëm nga, doyloo nga li la Yàlla cërale, ne loo ñàkk it mën nga koo muñ, ndax bu fekkente ne li la Yàlla cërale doy na la, loo ñàkk rek mën nga koo muñ. Mu ne dahruka xasmun wa huwa gayru maxsuum muxaaribun wala yakunu mahzum. Nee na nga xam ne sa jamono ab xuloo waale la boo xam ne mënoo xuloo ak moom, kuy xeex ak yow la tam te doo ko daan mukk. Kon nanga ci def ndànk. Adduna moom kenn ku nekk da nga xam ne da ngay bëreeg moom te doo ko daan mukk. Di bëreeg mbër moo dul daan nag, te boroomum xel nga, da nga def ndànk ba ñu yóbbu sa énergie bi yëpp. Mu waxaa ne ruudu nufusakum bi tarkil aadaat summa taxawdiha ila al ibadat. Maam Cheikh Mbaye nee na na ngeen tàggat seen bakkan yi ci bàyyi aada ju àndul ak diine, te ngeen wommat seen bakkan yi jëme ci jaamu Yàlla, ndax aada kat kenn duñu ko laaj ëllëg yawmal xiyaam. Jaamu Yàlla yi lañ ñuy peeseel, moom lañ ñuy laaj ëllëg, moo ñuy musal, moo ñuy taxa texe. Kon nag bu fekkente ne aada ji dëppoo na ak diine, la maani, kenn terewul nga def ko. Waaye nag boo xamee ne aada ji dëppoowut ak diine, nee na na nga tàggat sa bakkan te bàyyi ko. Lu tax mu wax tàggat sa bakkan nag? Aada day loo xam ne nit mënu la xëy xëy rek bàyyi ko, ndax société ak léeg-léeg kii social yi ni muy demee, doo xëy xëy rek mën a bàyyi aada joo xam ne say maam ak say nijaay ak say maamaat ca lañ nekkoon. Li ngay def mooy faw nga tàggatu, faw nga góorgóorlu, jaayante, soog a mën a bàyyi aada jooju. Moo tax fii gis nga bi muy wax ruudu, na ngeen tàggat nufuusakum, seen bakkan yi, tarkil aadaati, ci bàyyi aada ju àndul ak diine, summa taxaw diha, te ngeen wommat seen bakkan yi jëme ilal ibadaati, ci jaamu Yàlla. Mu waxaat ne wa ruxbatun fi zahidin fii ka lazam wa zuhdu fi raaxibi fii ka xasru xam. Maam Cheikh Mbaye nee na foofu xemmem ku la dëddu, nee na ŋàññi la ci yow, waaye dëddu ku la xemmem tam gàtt yitte la. Mooy nit su la wutsee na nga ko yaatal, tijjul ko say bunt. Waaye nag koo xam ne daf lay tëju ak di la tëjal ay buntam it, nee na bul dem ci moom, bul fa nekk di ñàkkal sa bopp fayda. Kon loolu bayt la boo xam ne ful la lay jàngal doomu aadama bi. Moo tax mu ne wa raghbatun fi zahidin, muy xemmeem koo xam ne daf laa dëddu, fii ka lazam, ŋàññi la ci yow. Waaye contraire bi tam, wa zuhdu fi raaxibi fii ka xasru xam.
Nee na contraire bi tam gàtt yitte la, kon benn baaxu ci. Maam Cheikh waxaat ne tanaalu ma amalta bi muradika iza katamta sirra an xusaadika. Nee na li nga bëgg ak li ngay mébét, nee na yaa ngi koy amee ci booy nëbbu say secret ñi nga xam ne dañ laa soxore. Am ñi nga xam ne dem nga ba xam ñii ci ñoom ne dañoo am xolub ki ñaan jëmee ci yow. Nee na su fekkente ne bëgg nga di atteindre say objectif, ne nanga leen ni nëbb say mbir ak say secret. Loolu lu mat a bàyyi xel la tam. Mu ne nag rubba kalaamin jalabal ximaama li rabbihi wa jalabal malaama. Nee na bala ngay wax na nga xoolaat bu baax li ngay wax, ndax bari na wax joo xam ne moo waral ñu rey borom, maanaam wax joo xam ne moo rey lu borom, waaye bari na wax joo xam ne tam moo xas lu borom, moo ŋàññi lu borom. Kon nee na wax bala nga koy def na nga xool bu baax li ngay wax bala muy génn, ndax balu fett boo xam ne bu xasee ba génn du dellusiwaat. Mu waxaat ne wa rubba xaalikin bi awdi makrihi alayhi rubba saaqitin fi xafrihi. Nee na booy fexeel ay nit tamit da ngay bàyyi xel yow su pexe ma di wëlbatiku di këpp si sa kaw, ndax nee na bari na ko alku te lenn alagu ko lu dul pexeem bi mu doon fexeel keneen mu wëlbatiku ci kawam. Waaye bari na koo xam ne tam kàmb gam daanu keneen la ko gasaloon. Mu ne wa rubbama takrahu amran ma annahu ida gaaba talabtahu idan. Mu ne bari na mbir moo xam ne da nga koy bañ, refuser ko, delloo ko ba mu weesu, nga toppaat ca naan ay bu tey doon démb, naan suñ ma joxaatoon lañ ma joxaatoon ak yu mel noonu. Neen loolu nag bala mu lay fekk ci mbir, nee na bala ngay refuser benn mbir wala nga koy delloo, na nga ko jàngataat bu baax. Moo tax mu ne rubbama takrahu amran, man ngaa bañ benn mbir, ma annahu iza xaaba, te bu demee ba échappé la, talabtahu izan, nga tàmbaliwaat di ko wutiwaat, te loolu bu boobaa mën naa bañ a yomb comme na mu yombe woon. Mu ne waat wa rubbama asaaba ama xasdahu naam wa axta al basiru rushdahu. Nee na na nga xam ne silmaxa mën naa yóbbu boppam léeg-léeg ba fa mu jëm te kenn du ko wommat, waaye léeg-léeg tamit nee na nga gis njàccaar yoo xam ne day laaj fa mu jëm. Kon loolu waxin la, ndax silmaxa si kon li muy silmaxa silmaxa, li tax muy mën a yóbbu boppam fa mu jëm mooy daa xam fa mu jëm. Kon loolu daf lay ñaax ci ne nit dangaa war a xam foo jëm, xam wala taxdiid say ahdaaf, maanaam fexe ba tànn xam say objectif, léegi nag nga dox jëm ca. Waaye bul tëñëx tëñëxi rek, àdduna kenn du doxee noonu, bu boobaa daanaka doo réaliser dara. Moo tax kon foofu li mu fay wax mooy silmaxa si li muy doon doon silmaxa gisul, waaye dina yóbbu boppam fa mu jëm ndax dafa xam fa mu jëm. Waaye jàccaar bi léeg-léeg nga gis njàccaar buy laajte naan kër diw laay laajte wala yu mel, lu tax mooy li muy yor yor ay bët daa xamul fa mu jëm. Kon nee na àdduna li ci am solo mooy nga xam fa nga jëm. Mu ne nag zur man wathiqta bi xibaali wuddihi tazdad mahabbatuka fi fuaadihi. Nee na na ngay seeti ak di nemmeeku ki nga xam ne leer na ne la am na buumu cofeel gu dox seen diggante, ndax nee na nemmeeku googu ak seeti googu nga koy seeti wala nemmeeku gi nga koy nemmeeku dina yokk buumu cofeel googu ci xolam. Mu ne xad zaada qadru man samat himmatuhu wa fi izdiyaadin abadan rifaatuhu. Nee na kon na ngeen di kawe ay yitte, am ay ambition yu mag, ndax nee na boroom ambition yu mag na ko leer ne ab dayoom day yokku rek, te nee na ba faw nag kaw rek lay jëm, ndax nit dafa war a rëy bët, war a am ay ambition yu kawe, bañ a nekk koo xam ne da ngay jombale sa bopp lenn lu mën a doon, ndax lu mën a doon suñu borom moo ko moom, te moo koy may ay jaam la koy may, te yow jaamam nga, kon nag sëñ nga cee yaakaar. Mu ne maam Cheikh Mbaye waxaat ne talabukal adaba anfau laka min talabi zahabi is yabqa laka. Nee na na la leer ne sàkku ay teggin ak ay jikko yu rafet moo gën ci yow nga sàkku or ak alal, ndax nee na loolu muy jikko yu rafet yooyu ak teggin yooyu day ànd ak yow sax ci yow ba faw, boo dee it mu jariñ la, te or boobu nga doon sàkku mën naa am bala ngaa dee sax nga ñàkkaat ko, te it du amul lenn lum lay jariñ wala mu la koy walloo ëllëg yowmal xiyaam. Mu daal di waxaat ne fakun axi muxassir al amali summa tazawwad saalih al amali. Nee na yow sama mbokk mi, na nga gàttal say mébét te nga yóbbaloo ay jëf lu baax, ay jëf yu baax. Maanaam say mébét li nga fi nekk di mébét jëmale lu kenn xamul, del réaliser li jàppandi, te nga jéem a góorgóorlu ci lu baax ngir ëllëg nga mën a mucc. Mu ne nag tuuba liman aadda lil masira summa iktafa bil xulli an kathira. Nee na texe ñeel na ki nga xam ne dafa waajal ëllëg. Al masira mooy fa ñu jëm ëllëg mu yowmal xiyaam. Summa iktafa bil xulli an kathira. Texe ñeel na it ki nga xam ne dafa doyloo lu tuuti li ko Yàlla cërale walis lu bari. Maanaam ki nga xam ne li ko Yàlla cërale lu mu tuuti tuuti doy na ko, kooku nee na texe ñeel na ko. Kon Li ñu waxoon ci waxtu dafa mel ne jot na lañ ñuy wax, kon ñu yemale fii jotaay bi ba di joxante jig daje ba beneen incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.